Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo yi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw taaral bés bi, muy suñu kilifa diine yi. Seen taxawaay fii ak seen teewaay fii dafa taaral ndaje bi, mais surtout da ngeen ci def yaakaar. Yal na Yàlla mottali yaakaar boobu ñu am ci bés bi ak borom bés bi. Di nuyu bépp kilifa bu fi nekk tey, muy kilifa parti, muy kilifa mouvement, muy responsable politique, muy xarit, képp koo xam ni waa Pencoo ñoo tax nga jóg, képp koo xam ni Moussa Tine moo tax nga jóg. Wax ji du gudd parce que ki ñu ñëw déglu si Moussa Tine la. Comme que tubaab la dara wax, man damay wax olof. Ma bëgg a wax rek ne suñu teewaay fii, teewaayu ñuy seede lañu, teewaayu ñuy wax ci nit ku ñu xam la, teewaayu ci xam fi nga xam ne mooy yéeneem ak fi mu bëgg jëmale réew mi, parce que ci loolu lañ toll nag. Réew mi dafa toll foo xam ne ñi war a wax nañ leen jox ñu wax, ñi war a jóg nañu jóg, parce que suñ ko deful rek, soo moytuwul dana am lu ñu naqadi ñun ñëpp, te bu boobaa suñu bopp la ñu war a mere. Ma wax ne suñu teewaay fii tey teewaayu mbégte la, teewaayu màggal la ay qualité humaine, ay compétence, mais melokaan ak nekkinu nit koo xam ne Moussa Tine ñun dañ ko fonk abadan, parce que Moussa Tine day gor, Moussa Tine day gàtt, Moussa Tine day intellectuel, Moussa Tine day responsable. Nit kooku ñuy màggal si, valeur morale am ak personnalité moo tax ñi fi ñëw ñëpp ñëw fi. Ma ni muy nit koo xam ne xam na boppam, xam na fi mu jëm, mais surtout xam na réew mi te mën na ko te bëgg na ko, te fii ñu toll nag ku laaj war na laaj parce que da cee toll. May wax ne wax ci Moussa Tine, je serais incapable d'être objectif parce que dañuy yàgg. Maa ngi xool taay bi may xool parce que man ak ñoom dañuy yàgg. Moussa Tine doon koo xam ne dafa doon nitu pas-pas, dafa doon nit ku dëggu, dafa doon nit ku wóor, mais surtout il est très désintéressé, c'est-à-dire day def rek te Yàlla tax, day def rek parce que dafa gëm li muy def, day def parce que xam na ni loolu la war def. Moo tax fii ñu toll léegi, su jógee moom ak alliance Pencoo, Pape Diop wax na ko léegi, Serigne Babacar wax na ko léegi, ma ne ngeen jóg moom seen bopp, doxal seen bopp, defal seen bopp, dafa jot, dafa jot. Et je suis d'accord avec vous et je vous soutiens dans cette démarche-là parce que c'est ça la voie. Réew mi moo toll foofu, réew mi moo laaj képp koo xam ne réew mi rek la ñor nga jóg wax. Gars yi nee nañu mi ngi bëgg a metti. Waaw, mi ngi bëgg a metti tuuti, mi ngi bëgg a jafe tuuti, ba tax na képp ku noppi rek def nga lu la warul. En toute responsabilité, chacune de nous, chacun de nous war na jóg nag affirmer wu wax ne réew mi rek ma ñor, def ci li la ci war. Ma xam Moussa Tine ñu yàgg lool, mu doon ku baax, mu doon ku wóor, mu doon ku am xam-xam, comme a dit l'autre, ku mën fàtte bopp. Moo tax ñu ne ko Moussa génnal, dafa jot, bàyyi làqatu beeg nëbbatu bi, Waneel sa bopp Sénégal xam yaay kan, parce que nag war nga mën a jóg ci Sénégal. Mooy suñu tànk fii tey, mooy suñu taxawaay fii tey. Seede ni Alliance Pencco ak Moussa Tine, leur choix stratégique bi ñu def, ñun dey dal na suñu xel, doy nañu, ànd nañ ci, parce que xam nañ ni def ko pour boppam, mais daf ko def pour Sénégal. Réew mi, nit ñi war nañu jëlaat conscience fi mu toll. Moo tax FDR bii ñu bokkal, ñoom Omar Sarr ñi ñëpp, ñun ñëpp ñu ànd. Gars yi naan waaw, lu tax ñu ànd? Réew su fekkee dafay dox, day am majorité buy gouverner, mais dafa war a am opposition buy opposé. Loolu mooy démocratie. Sa ay nit suñu bëggee ànd na, ku nekk da ngay fàtte sa bopp. Loolu mooy pas-pas ak taxawaayu FDR. Ñi ko comprendre ñu bari dañuy laajte pourquoi loolu. Sénégal bi nga tax du suñu bopp, du lu ñu doon, du lu ñuy am, du luñ ci bëgg, du luñ ci yaakaar, du luñ ciy xaar, lu dul liggéeyal suñu réew ak askanu réew. Dama bëgg loolu ñun ñëpp ñu d'accord ci, ñu xam ko. Moo tax Moussa Tine, nous sommes d'accord avec tes choix. Nous sommes fiers du parcours que nous avons fait ensemble. C'est un parcours d'honneur et de dignité à travers lequel tu nous as prouvé que tu étais un grand homme, que tu étais un homme d'État et que tu es capable aujourd'hui de prendre les rênes de ce pays. Je te le souhaite. Parce que jàppale Moussa Tine pour ñun fay bor la, parce que dafa fàtte boppam ñëw ak ñun. Su wootee ñu war ñëw jàppale ko su fekkee ay gor lañu. Ma ne du ma gudd ci wax bi. Li ñu fi indi woon daal mooy seede. Li ñu fi indi ñun waa FDR aussi mooy wax ne réew mi nañu booloo, opposition bi na booloo pour que baat bi doon benn, ñu mën a def des propositions alternatives pour ce pays. Ñiy gouverner ngi gouverner, ñoom la fi Yàlla teg, ñoom la nit ñi fal. Mais ni ñiy gouverner ni ñu taxawee, noonu la ñi nga xam ne ñoo ci opposition bi noonu la ñu war gën taxawee. Ñoo war a gën a taxaw, nekk benn, di waxandoo, di xàcceendoo, di dóorandoo. En tout cas loolu moo ñu amal solo. Moussa Tine, bravo, mobilisation bi rafet na, li fi xale yi wax jekk na. Ma di la féliciter, di la encourager, di la wax ni maa nekkoon sa kanam, léegi maa nekk sa ginnaaw, di la xàccale, di la dóorale, di la jàppale. Maa ngi.